Yàlla. Waaye xol yu leer it bëgg diine ji. Fa tabarakallahu nekk nag ci dëkk boo xamante ni di Cambérène gii nga xam ni borom ci kàttanu Yàlla la mu ci bëggoon am rek madinatul fadila, dëkkuwaay daluwaay bu Yàlla gërëm. Te yaakaar naa ni sa waajur bu baax wa Seydina Isa rëdd na ko fi ba jóge. Kon yow nag dan lay ñaanal, waaw, dan lay ñaanal lool nga yàgg fi lool, am wér lool, tal ko lool, ñun ñëpp ñu ànd tal ko lool. Lii diine la. Diine nag ci ay texte la tegu. Ba ci ëpp solo nag mooy al iman, mooy gëm Yàlla. Gëm Yàlla yomb na yombul. Gëm Yàlla, wóolu Yàlla ko gën fuuf. Bu ñu nee arkaanu iman sitta, ba ci am solo ba ci mujj mooy xadaaullahi wa xadri.
Dëgg la.
Sëriñ bi wax na ko sànq ci néeg bi. Bàyyi laay wax ne ana xudratullahi.
Waaw.
Xudratullahi moo jafe. Loolu ñu tudde an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa yawmil axir wa xadaihi wa xayrihi. Xadaihi wa xayrihi moo gën a foore ci ginnaaw, parce que pour nga nangu loolu lépp di nga nangu Yàlla, mais mi nga gisul, xamoo mbubb mu sol, xamoo li mu nekk, te nangu nga ni mooy Yàlla, xadaawu wa xayrihi. Ci loolu ngay nangu la kii di xalif di Seydi Mouhamadou Amin, nga xam ni ba Yàlla di ko programme Seydina lay fekkewu ko. Kon boo doon finaan ci jàkk yi junni junni nangam nangam, nangu woo loolu zéro. Barke Alxuraan. Kon loolu lanu koy jëkk ñaanal. Sant leen, santit sunu imaam yi ginnaaw fa tabarakallahu, ndax nag ñoo nekk ci boppi jaam guddi ak bëccëg, bàyyi seen lépp nag. Dëgg dëgg, ku ginnaawal say imaam, yow yaa ginnaawe. Xam-xam mayuñu loolu, nangam it mayuñu loolu. Te boo xoolee mag ñett ci foofu rek dañu tegoon seen tànk. Kon ñoom it dañ leen di ñaanal bu baax a baax a baax. Ngi nii imaam Libaas luy imaam ci dëkk bi, fa tabarakalla, lu ngi ànd ñaanal leen Yàlla, Yàlla yàggal leen fi ñoom itam, ndax kenn amul payu li ngeen di def ku dul Yàlla. Te message u waajuram ba Seydina Isa bari na message ci buntu jàkka ji la ko defee. Taxaw na fii ci jàkka ji, julli suba, jàkkaarloo ñépp ni bërës laay. Bu ngeen demee ba gisu leen leen xam na leen jàkka ji doy, maanaam na leen Yàlla day antu wax eedawoo la bàyyi lay wax ci xutba, wax bu xóot la. Kon yéen yéenay incarné loolu tey jii, mooy diine ji, mooy mbokk gi, comme li nga waxtaane Cambérène démb fii ak fa tabarakallahu. Delloo si waat nit ñi, xam ni lanu tee egsi ba ay génération yi génération yi juddu ci ba ñu mel nii tey. Xoolal, macha Allah, li toog fi yëpp sëriñ bi, ay ndaw rek ñoo ci ëpp. Te muy ci ñoom ba ci jigéen ñi ba ci lépp, nii lañu téyee diine ji, nii lañu bëgg diine. Te tim du jaadu ci ñun ñii fi toog mukk ci àdduna. Yéen ñi Seydina Limaamu xool tudde leen ay soppee ba xaritam ngeen, ñun bu ñu defee nii rek ci yéen lay gën a wàcc. Xam nañu seeni xol, bëgg ngeen diine yi, bëgg ngeen nu. Kon nag bu ñu toogee dëgg-dëgg, sëriñ bi wax na ko démb, diine Yàlla ci boppam dafa yilif. Ba mu xoolee Iblis ci boppam, Yàlla Iblis ñaan ka. Waaye tëri dina xam na ni tëri dina amul kilifa, mais ñaan na ka, may na ka nag mayin wu nangam dem la Yàlla mooy cofal Iblis. Ndib saay-saay mu may ka te waxuma la nag ñi Yàlla gërëm.
Laay ndeysaan, laay ndeysaan.
Kon sëriñ bi, dëkk bi nu ngi sàkku ci yow nga ñaanal leen bu baax a baax a baax.
Ñaanal ndaw ñi, ñaanal mag ñi, rawatina tim sunu jigéen ñu baax ñi. Dëgg dëgg, bu doon xare la naka sama bay si teew daan waxe, Yàlla Yàlla yokki leeram. Fa tabarakallahu, mën a ànd ak jigéen ñeeti. Kon sa ñëw fii ci dëkk bi, sa dëkk, ndax sa dëkk waajura di Seydina Isa Ruuhullahi.
Laay ndeysaan.
Ah, nga ñëwit nag teg sa tànk fi nga ko teg ci mbaaxuk Yàlla. Dajale nag njaboot gi bu baax a baax. Wallahi, wax naa ko ci appel, wax ko feneen. Kilifa la kuy diisoo, te diisoo nag, wa shawirhum fil amri wa amruhum shura baynahum la Alquran wax. Ndeem yonente bi nga xamante ni Yàlla ci boppam moo ni ko wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, la ko Yàlla neel diisoo. Kon moom Yàlla dafa am ñaar ci ay qualité bi Yàlla xoolee yoon, wa innaka la ala xuluqin azim. Dañuy far arab dañuy wax ne dafa am xalxu ak xuluxu du benn. Xalxu mooy diwa rafet ci niñ ko bindee. Xuluxu nag jikkooma baax, diwa tabe wala diwa rafet, waaye mooy naafeq. Xam nga kon xalxu xuluxu la, rafet na ca biti, ñaaw ca biir, mooy xalxu xuluxu. Moo tax yonente bi sall bokkoon na ci ñaan allahumma ahsin xuluqi kama ahsan xalqi kama ahsanta xuluqi. Allahumma, yow mi nga xamante ni yaa rafetal, yaa ma rafetal sama taar ba noppi rafetal ma sama, rafetal sama jikko.
Amiin waay, amiin.
Kon bu loolu amee, ñaar yooyu yépp Yàlla boole jikko yu rafet yooyu, mbindin mu rafet lool, jikko rafet lool. Ba ñu laajee Seydina Aïcha, dañ luy jikko yi, mu ni wa kaana xalqul Qur'an, xalqul Qur'an. Kon jikko yu rafet yooyu ak tabe gi ak lépp, fa tabarakallahu, mi ngi ci kilifa gi, te loolu rek la yéene njaboot gi.
Wallaay ndeysaan.
Na jikko yi gën a rafet, ca la ànd gi gën a rafete. Innamal a'malu binniyaat. Ku yëkkati ci yéen bu geesoo yaakaar na ni ka ca des a yëkkati. Téyante leen. Al muminu aaliful maaluf alay. Loolu la bàyyi lay digle. Kii sëriñ beet loolu la digle. Nun ñi ñépp nag ci loolu rek ci la ñu nekk. Dëgg dëgg njaboot bu def nii d'abord, su ma nee njaboot gi, nun ak yéen ñépp la.
Wallaay dëgg, wallaay dëgg.
Nun bu nu àndul bëgg a geesu naa leen ànd leen, kon ñun ñoo ñan? Déedéet, ñu yooyu. Toogaay bi rek jàngale na lu bari ci lu bari. Kon sëriñ bi, Yàlla na la Yàlla yàggal nga yàgg jiite na njaboot gu baax gii ñiit fa tabarakallahu, ñuy sàkku nga gën leen a ñaanal, ñaanal dëkk bi, rawatina nag sunu ndaw ñii fi àdduna toll. Moo tax doo am say ndaw mukk gis tendance bi xew ci àdduna, tendance bi ak ni muy demee, nga naan say ndaw dugal leen seen ronal te toog, kon du leen ñëw fekk leen suul leen sànq leen. Taxawaay yeeg yëngu yi ak fu nit ki taxawee taxalee fa 33 ans la Seydina Issa yor li mu yor. Buur Siin bi mu koy jox fële ci Gossas, dafa xool Seydina Issa à l'âge de 35 ans, 1911, dafa yéemu ci Seydina Issa. Def fi lu kenn deful nag, lu ne def na ko. Tàggat nit ñi, bëgg leen, fulaal leen, fulaal leen, téye leen. Loola, loolu rek mooy répété wu waat.
Wallaay.
Ñii kat buñ doon mbokk mu ne nangam, kon ñun noonu la ñu Yàlla séddee, ñu téye suñuy mbokk. Waaye allahumma bi leen Yàlla defee jamaana. Kon sëriñ bi, loolu mooy sunuy kaddu. Di ñaan Yàlla ci ak mbaaxam, Yàlla téye la, yàggal la fi, téye say rakk, muy suñu Seydi Maam Libaas ak Imaam Ratib Mouhamad al Muxtaar Baye Seydina, sama Baye Seydi Thiaw ak njaboot bu baax gaa yaa ngi nii toog ñoom ñëpp. Fa tabaarakallaahu, yàlla na Yàlla téye leen. Roofoo tàppoo ak jaam Yàlla ñi nga xam ne ñoom lañu Yàlla booleel. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Macha Allah.